Leen ti egsi ak jàmm fii ci biir Ndindy Couture. Tur wuyu na boroom. Ñoo ngi fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, fii ci Aynina Fall, di ñaw lépp loo xamante ni bii dafa xeetoog ñawu góor bu rafet, ñaw bu am classe, ñaw bu am qualité, ñaw boo xamante ni bii boo ko solee ku la xool xam ni sol nga ñaw bu rafet. Dama ni ndaanaan bu mag bii moo ci aay. Kookoy kan? A Fallou Dieng mu baax mi, ki nga xamante ni bii ku mu ñawal nga kontaan, ku mu ñawal sa xol sedd, nga boole kook ay nit. Mi ngi fii ci Aynina Fall. Réew mépp dañu ko jox bopp ndax li muy ñaw rafet na te set na te doo ci gis lenn lu la naqari. Rax ci dolli mu ñëw andil leen succursale. Mu ngi fii ci booru rond-point Parcelle, ci quartier Dioum. Mi ngi foofu ngir gën a jige askan wi. Lépp lu ngeen bëgg ci ñaw bu rafet, dañuy ñaw broderie, di ñaw simple, di jaay prêt-à-porter, maanaam lépp loo xamante ni bii bëgg nga ko ci ñaw bu rafet, ñaw bu gaaw te sa soxla gaaw, gaawal nga ñëw ñu jaay la ci prix yu yomb, ci prix yu abordable. Bu ngeen bëggee jokkoo ak ñoom, mën ngeen leen woo ci 77 271 23 23 wala ci 77 430 84 18. Dama ni képp ku bëgg lu baax, doon wër lu baax te xam ñaw bu rafet, ñaw bu baax, dama ni la fii rekk ngay ñëw ci biir Ndindy Couture. Suñu gérant bii di Fallou Dieng, boo ñëwee dina la teeru, accueillir la, dalal la, defal la ci prix yu abordable, ci ñaw yoo dul gis fenn. Lii rek a tax Cees kaay taamu leen, waaye lii rek a tax waa Sénégal taamu leen ci ay ñaw yu baax, ñaw yu rafet, rax ci dolli yomb lool. Ki ko mën la ak ki koy jéem duñu mës a nekk benn. Ñun ñépp nag dañoo taamu waa Ndindy Couture ngir sunu ay ñaw yu rafet. Ñu ngi dëgmal màggal gi ak gàmmu gi. Dawal gaaw nga ñëw fii ci Fallou Dieng, mu defal la ñaw yu rafet ci ay prix yu abordable. Man Talla Ndiaye di Fata, maa ngi fii ci biir Ndindy Couture, c'est Fallou Dieng. Jeex na tàkk.
Coolaangi fi batuma.